Waaw, voilà, gis ngeen actuellement supporters sénégalais yi, muy 12e, muy Allez Casa, 12e Gaynde ak Lébu gi, ñëw nañu en masse pour soutenir ñi nga xamante ni mooy suñu gaynde yi. Ñu jël la réaction supporter 12e waa Lébu gi. Maa ngi jaar sama waay. Tey mën a wax.
Non, ma.
Tey mën a wax.
Non, ndam rek.
Tey lan la?
Ndam rek.
Tey nu mu demee nii?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek.
Ñu gis si match tey.
Moom Yàlla ñu Yàlla suturaal quoi, may ñu ndam quoi si barke Seydina Mohamed. Waaw, soxla nañ ko trop. Waaw, ñun waa Sénégal, ñun ñëpp. Ñoo suñu yaay yi nekk foofu, nañu ñaanal bu baax a baax. Waaw, nañ xam ne terrain bi moom métti na quoi. Waaw, métti na, métti na. Joueur yi nañ def fulla rek.
Mais lu xew?
Non, dara non.
Tey da nga teg.
Barke Serigne Baba.
Kenn xàmmeewul.
Non, tekki ma, man Serigne Babacar Sy laa yaakaar. Ku ànd ak Serigne Babacar Sy doo ragal. Man du ma ragal, billaay walaay taalaay. Billaay walaay, Mali dina xam ne tey ku ne benn ñaata, ku ne saam ñaata du benn.
Nga ni?
Ku ne benn ñaata ak ku ne saam ñaata du benn. Mali tey naa ko dóor 4-0 si kàttanu Yàlla. Suñu yaay nañu ñaanal bu baax a baax.
Ndam rek ci kàttanu Borom bi. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jaarale ñu fi mu ñu jaarale woon. Ñu ngi sàkku ñaan si bépp Sénégalais, bépp Sénégalais bu toog di seetaan tey, incha Allah ñu ngi sàkku ñaan, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla may ñu ndam ni mu ñu ko daan mayee, te incha Allah Yàlla dinañ ko may. On est mérité pour ñu am ndam, incha Allah. Billaahi, mérité nañ.
Tey lu mu laaj?
Non, li mu laaj mooy taxaw dëggal rek. Ñun lu ñu def si kaw, ñoom ñu def ko suuf rek. Loolu rek moo ñu dese, ñu àndaa sunuy grand.
Jam waay.
Dañ koy jëli, dañ koy jëli. Suñ moroomam ñoo ko mën si kaw ak si suuf. Billaay walaay taala.
Si kaw lan lañ mën a xaar côté ambiance tey?
Tey léppay xew, lépp si lépp. Day neex si kaw, neex si suuf. Ma nu mu tuddati? Amul yaa xalaate laate laate, amul yaa xalaate, ñun dañuy foo amul Laamul yaa xalaate.
yaa xalaate. Amul yaa xalaate, ñun dañuy foo.
Ñu dajeex yow, ñu may la bës, nga ne si réseau yi di wax Stade Tanger, Sénégal moo ko moom, ñuus la ba pare may la bës. Waa Mali waajalal xiiru Sénégal da lay daal bu baax a baax.
Nee na maa guwee explosif. Ñu woy di jël li nga xamante ni moom mooy réaction supporters sénégalais yi nga xamante ni tey ñëw nañ en masse pour soutenir suñ gaynde yi. Maa ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Naka?
Ça va.
Loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Ziar nañ la.
Mais delloo ziar. Mais sant Yàlla gu wér wér. Waaw, alhamdulilah. Waaw, ñuy sant Yàlla bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may ndam bu sedd guy, comme ni ñu ko doon mayee. Te jàpp nañ, am nañ confiance. Waaw, mais loolu daal la ñuy ñaan, na ñëpp ñaan, na ñëpp ñaan, te incha Allah rabbi dina baax, incha Allah. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Amin, amin, amin. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Jéy ndeysaan, gis nga waa ASC Lébu gi ñoo nekk noonu.
Waa Lébu gee nekk nii. Waa ñoo ngi nii ànd ak mbégte di xaar ndam li, incha Allah. Loolu la ñu bëgg te incha Allah Yàlla nañu ko Yàlla defal. Am nañu confiance te dinañ gën a pousse sunu gaynde yi vers la victoire, incha Allah. Jaajëf.
Nga ne si réseau yi di wax tey Stade Tanger, Sénégal moo ko moom, doo sa ba pare mooy la bë. Waa Mali waajalal, hiru Sénégal lay dal bu baax a baax. Nga dajeeg yu ñu may la bë. Nga ne si réseau yi di wax Stade Tanger, Sénégal moo ko moom, ñu ta ba pare may la bë. Waa Mali waajalal, hiru Sénégal lay dal bu baax a baax. Nga dajeeg yu ñu may la bës. Nga ne si réseau yi.
Voilà, gis nga ñi ñoo nekk le comité supporter de ASC Lebougui. Ñoom chaque match ak fu ñuy génn, chaque match ñoom ñooy def ambiance fi nga xamante ni mooy le grand stade de Tanger. Tey ils sont venus en masse pour. Salaamaaleykum.
Waaw grand.
Ñooy ziar.
Waaw, ñu ngi loolu ziar bër.
Naka mu?
Waaw, sant bu baax, alhamdulilah grand.
Naka yi tey?
Sant rek.
Lépp taw.
Alhamdulilah, macha Allah.
Foo leen bàyyee ko?
Ñun ñu ngi bàyyi ko Espagne.
Espagne.
Madrid.
Naka yoon bi ba sonn?
Waaw, non, sonn nañ, mais Sénégal jaral nañu ko quoi, gagné rek door ñibbi incha Allah.
Gis nañ waa diaspora sénégalaise bi, chaque match dañuy sonn, dañuy déplacé wu à chaque match di ñëw di soutenir suñu gaynde yi.
Wala dara, gars yi bëgg seen réew rek, xam na loolu moo leen ko kii daal, oui, bëgg a gagné rek incha Allah, oui.
Alors noo gisee match tey bi?
Waaw, match tey bi gagné rek incha Allah grand, 3-0 la ñuy door bu soobee Yàlla.
3-0.
3-0 incha Allah.
3 lañ indi de.
3-0, 3-0 la ñuy door incha Allah.
3-0.
Oui.
Mais xam nga, gis nga seet nga équipe Mali bi.
Seetaan na équipe Mali bi, mais dara, Sénégal moom day door incha Allah. Oui, door rek.
Suñ génnee, nan lañ war a mën a comporter woo si biir terrain bi pour gagner Mali 3 buts à 0?
Waaw, mais dara, gëm match bi, ñëw bañ ko caaxaane ca xam ni Mali itam vraiment du équipe bu ndaw quoi. Xam nga football moom léegi amul équipe bu ndaw, amul équipe bu mag. Waaw, gëm sa bopp rek door quoi, oui. Loolu lañ gis daal. Loolu lañ gis way.
Jaajëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Jaajëf. Ñu woy di jël réaction supporter Sénégal yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw fii au grand stade de Tanger pour soutenir suñu gaynde yi. Maa ngi ziar sama waay.
Sant Yàlla bu baax.
Naka yi tey?
Maa ngi sant Yàlla.
Lépp taw?
Waaw, sant.
Foo jógee?
Man kii laa jógee, Tanger.
Tanger ah.
Waaw, Tanger laa.
Ban dëkk nga jógee?
Sénégal.
Sénégal nga jógee quoi.
Waaw, Sénégal laa jógee, mais Tanger laa nekk di liggéey.
Ah, Tanger nga nekk di liggéey.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Alors naka Tanger?
Tanger ñu ngi si jàmm bu baax, ñu ngi sant Yàlla ah.
Naka job bi?
Job bi ah, comme d'habitude, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alors noo gisee match tey bi?
Match bu tey bi, bon, comme d'habitude rek, yaakaar ni Sénégal dina jël ndam li, dina gagner, parce que comme niñ ko gisee nii, Sénégal équipe bu mag la. Voilà, du équipe bi nga xamante ne dafa nekk bu bees daal ci compétition. Yàgg nañ jouer ay compétition, kon espérons que dinañ dem ba final. Voilà, parce que am nañ équipe bu ko xam nga bi nga xamante ne mun naa dem ba final. Voilà, c'est ça. Exactement.
Nga jàpp ne moo war a nekk la clé du match tey jii face au Mali?
Bon, man je dirais que football daal, milieu bi moo ëpp solo quoi. Voilà, moo gën a essentiel. Bien vrai que axe bi ak attaquant yi c'est bien, mais football ci milieu lay gën a xam nga déroulé daal. Voilà, donc milieu bi moom yaakaar naa ci Sénégalais yi, yaakaar naa ci.